Karim xuuri xar, Karim xuuri xar, ndeke kulu naa la, kulu naal de. Da doon nëbbutu, ndeke kulu naal de, feeñ na de, ci kulu naay la bokk de. Day mos déedéet xaalisu kulunaa yi Karim Xrum Xax mi ngi ciy mos de. Waaw, kulunaa bu mag a mag a mag la, kulunaa bu mag la. Moo tax kulunaa bii ñuy wax Thierno Alassane Sall bi mu def conférence de presse tey, kulunaa bii ñuy wax Karim Xrum Xax ma ngi ca ginnaawam. Gàcce bu doon rey foofu nga toog fi nga war a dee. Waaye nag dangaa manqué ne ñett wu ñaar wa réer, amoo looy rus, amoo looy jàmb, amoo rasu. Waaye comme ci xaalisu douche yi ngay dund, douche yi Barthélémy Dias yi, comme que ci xaalis boobu ci ngay dépasse fi mu ne nii moom ànd ak kulunaa yi. Maanaam ku ci nekk maanaam ñi nga méngoor rek ngay àndal, wax dëgg Yàlla. Te yow Karim, ku la gis xam ne wax dëgg Yàlla sa kulunaa yi rek nga mën a àndal. Kulunaa yi rek moo tax fi mu ne nii lu nu woote niñ ci dem, ndax xaalisu kulunaa yi moom ku ci mos, ku mos ci xaalisu kulunaa yi da nga yëngu ci ñoom. Waaw, fi mu ne nii nag moom yaa ngi leen di defal travail bu bien. Karim kulunaa moo tax Karim, Abdou Karim ak Abdou Karim Sall moo waral keroog président Ousmane Sonko ni muy ndullee Abdou Karim Sall. Xam naa ne des fois bu koy ndulli day yaa fa ne Karim xuuru xaar la. Kulunaa bu mag bi Karim, kulunaa nga de. Waaw, maa la ko wax de, kulunaa bu mag a mag nga, boo ko bëggee ak soo ko bañee. Waaw, ab kulunaa nga laa la wax, ab kulunaa nga, parce que da ngay moslu li ngay naan nitu dëgg wëlër, doo nitu dëgg, amoo wëlër, yaar yooyu dañ na ci yow. Manipulateur nga, kulunaa nga, Karim kulunaa. Karim kulunaa, kulunaa bu mag bi. Patriote yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax. Thierno Alassane Sall, keroog neewoon naa la ku ñem jàkkaarloo xam ne jëw a dàq. Le président Ousmane Sonko moom man ngaa nekk ci plateau yi ak conférence de presse yi di mbërti mbërti, waaye bu ngeen jàkkaarloo dootoo ko dolli. Te loolu la la président Ousmane Sonko def. Le président Ousmane Sonko bi ngeen jàkkaarloo nga wax, daf laa duma ba futti la ba nga dese anaconda ab kese. Moo waral tey nga wër conférence de presse di conférence de presse prolongation. Gis nga li la président Ousmane Sonko def moo la naqari te mënatoo fayu, mooy daf laa toroxal, wane ne fenkat nga, wane ne manipulateur kat nga, wane ne amoo xam-xam, amoo dara, ngay wër di conférence de presse. Waaw, wala njaay baat bu mu wax am na lu tax. Ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw a dàq. Jamono yi yépp yaa ngi doon wër fu ne nga toog fa di wax lu ne nga di ko bind ci journaux yi. Le président Ousmane Sonko genn ngoon ci même pas 5 minutes ci la la toroxal, ci la la toroxal. Moo waral nga bàyyi ba tey nga organiser waat ab conférence de presse di wax, waaye safewut. Fa mu safe woon mooy fa ngeen jàkkaarloo woon, waaye ba ngeen jàkkaarloo ca hémicycle ba daf laa wekki pièce par pièce, daaj ji teg ne le doo fayi ci at mi. Xaaraatal beneen daje, xaaraatal beneen daje ca Assemblée nationale ba. Te gëm naa ne boo xaaraatee beneen daje nga def na nga defoon, président Ousmane Sonko def la na mu la defoon. Kon jàngal suuratul muñ te wut galaas te di ko naan te bari looy tudd Yàlla. Waa jooju nekk sa ginnaaw, Karim xuuri xaar na la al kurus gi, gis naa ko muy astaxfirullah rek, na la al kurus gi. Kulu naa bu mag bi.